Boy Balla, man la Building, te yaa ngi may xàmmee. Man la gaynde gi, borom àll bi. Bu ma yegsee ñëppay nëbbu, bépp rab day laaxu. Sa kaw laa jëm, foo nekk naa la luxati. Defara la lu des ma jox ko tan yi. Aca gaay.
Building, da ngay laajte wala da ngaa xam ba pare? Man la Boy Jaabang. Ngay laajte nga naan ma ay xale màgg nag yii nii, yow xam nga naka la, ñaar laa la dóor, ñetteel bi dimanche la. Ñëpp xam nañ gaynde moom si àll bi lay dëkk, te man si forêt bi laa dëkk. Léegi naa nga ne gaynde, gaynde benn la, mi ngi Jaabang. Building, defal ndànk, dimanche man maa aaye Boy Jaabang. Dama lay jàpp defaral la, munoo si dara.
Comme ñun nu mu nekkee suñu bis. Lambu Gambia nag, lu may wax rek, am na lu ñu leen doon ñeewee, mooy ñun ñëpp commencé woon nañ leen jox bopp adduna bi yëpp. Keroog foofu noonu rek, ñaata promoteur ñoo mën a wax naa leen jëlal date pour ñu tëgg fii lamb? Bëri na. Te ñun loolu mooy suñu mébét, na promoteur yëpp jógee ci biti ñëw tëgg. Sénégal ak Gambie benn la. Sport amul fii, kii fii la dëkk, kii fii la jógee. Na lamb ji dox, mbëri réussir ci, am ci ay teraanga, yor ci ay oto, teral si seeni waajur. Ndax mbër mbër la rek, ñoom ñëpp ngemb la ñuy takk 3 mètres. Su mbër di am kër ci làmb, di ci am oto, di ci yóbbu yaayam màkk, di ci yóbbu baayam màkk, kon mbër yi nekk fi war nañ am loolu. Ñun loolu lañ am. Bu fekkoon ne tëgg làmb rek, Sénégal la gën a moyen fuuf. Chaque jour moo ko mbëri ndaw yi nekk foofu, li mbëri ndaw yi fii di fayeeku, fayeeku wuñ ko. Déplacement yi ñuy def ak frais yi ñuy def fii ci làmbu Gambie, bu doon làmbu Sénégal duñ ko def, waaye dëkk bi fii dañ fay am wàll. Nit ki fu sa yaay dëkk cosaanoo fa, yaa ngi dégg, fa nga dëkk, fa nga cosaanoo, te ñëpp xam nañ waajur bu jigéen nu mel ci doom. Ñun tey suñu amoon benn di ko joxe, dañ koy jox waa réew mi. Sénégal ak Gambie yëpp dañ fa am cër. Suñu ñëw fii nag di ñëw jël suñu alal di ko def ci réew mi, nañ ñuñ koy seqal, nañ ñu koy delloo, xam ne ñii kii dafa am sacrifice yu muy def pour làmb ji. Te ñëpp xam nañ ne ñun làmb ji lu neex waaye nag nga wax de, waaye ku toog sa néeg nga xam ne ñun biñ ñëwee ci làmbu Gambie ak léegi, même buy benn fan am na lu ñu contribuer ci làmbu Gambie. Tey adduna bi yëpp dañuy teg seen bët làmbu Gambie di wax waxu làmbu Gambie. Tey bu demee ba promoteur yi nekk ci biti di ñëw fii di tëgg làmbu Gambie, ah, du ma ne ñun na 100%, waaye Yàlla def na ñun sunu loxo mu ngi ci. Te loolu dañuy ñaan nag mu yokk, waaye bu ñu tax leneen nit ñi li fi gars yi gisoon ba bëgg fi ñëw, ñu am lara leen lu leen di tiital ba ñu dellu ginnaaw. Tey bu demee ba ñuy xalaat Ama Baldé Modou Lô nañ ko yóbbu Gambie, Balla Gaye Bombardier nañ ko yóbbu Gambie, promoteur yi nekk Sénégal di ñëw fii di fi indi seeni journée, di bëgg a ñëw pour tëgg làmbu Gambie, am na lu ñu fi gis. Te loolu buñ ko yàq, ndax làmbu Sénégal fi mu toll léegi, làmbu Gambie tolloogu fa de. Mbër yooyu li ñuy fayeeku, ñuy fayeeguñ ko, te ñooñ seen làmb gis nga nu mu demee. Ñii nag waruñu nangu seen làmb di mel ni làmb foofu di am ay jafe-jafe, ay violence, te ñoom amaguñ ci teraanga. Nit nag doo ko xeebal, comme ni ñu koy waaj waxee, soosam lu mu am rek loolu la. Waaye kenn ku ci nekk na nga jàpp ne yaa opté pour nekk mbër, da nga war a tedd ci làmb, am ci teraanga. Ñun tey léegi-léegi suñu neexoon ñu bàyyi làmb jëm fu ñu neex ci àddina, waaye làmb lañu am, Yàlla moo def ñu bëgg ko suñu xol. Bi ñu nekkee xale ba léegi ci làmb la ñu ne. Suñu neexoon léegi ñu dem defi leneen, waaye nit ki ci lu mu nekk rek, lu ko Yàlla nattu da koy nangu. Am na ñeneen Yàlla nattu leen ci leneen, ñun ci làmb la ñu nattu. Moo tax mu neex ñu ngi ci, mu naqadi ñu ngi ci. Reculer nag pour mieux sauter am na. Nit ki boo demee ba nga xam ne yow fi ngay jëm nii arrangé wul, te am nga droit reculer, téye sa loxo. Te ñun lu ñu gis ci làmb ji nii, su fekkee loolu mooy continuer, ah, buñ ko defee bu mu bett amateur yi. Waaw, ndax bu ñu sañoon nag dañuy ñëw ci làmb ji fii, làmb ji di continuer comme ni mu fi noonu doxee, mu continuer di ko doxee. Waaye nag nit ki mënoo jël sa alal di ko investir ci place, di si daj ay coono, doo ci am lu la neex, ñu lay yàqal.
Waaye nu mës a bëre mbapat yëpp, combat yi dafa métti te yàgg. Ndax boo xoolee combat bi ñu mujjee bëre, grand combat ci salaam ni, boo xoolee si di bari woon na torop, ku ci nekk daan nga sa morom ci biir bëri. Waaw, mu nekkoon combat bu jaxasoo, bu bari coow. Moo tax revanche bi ñu ko tëggaatee, coow li tamit du ci mën a ñàkk. Ba tey Building nanguwul ne Boy Balla da koo daan, Boy Balla tamit nanguwul ba tey ne Building moo ko daan. Ku ci nekk yaa ngi téye sa victoire sa loxo. Leeral bi moo ngi nekk nii. Waaw, kon nag di wax amateur yi nag ñëpp, képp ku bëgg a gis combat bu neex, teel la ñëw. Waaw, ndax ñoom ñaar miinante nan, xamante nan, ndax ñu bëre ñaar yoon, kenn du wax sa morom fii laay jaar si. Waaw, kon na ko gars yi respecté ne xam ne combat yi, te combat yi ci toftal tamit, combat booy moo daax, mën naa ne moo daax sa grand combat bi. Waaw, ndax boo ne kii Ninki Nanka ak artiste, ñaari booy loo xam ne kenn bëreegu fi. Déedéet, bëreegun fi. Waaw, kii di waree Ndung Kebe, ah, kii di waree Bakaw ci ginnaaw stade bi, nga ñëw indi combat boo xam ne mooy Volume ak ko nga xam ne mooy Tmax. Combat bu neex, combat boo xam ne gars yi ci biir làmb sax bàyyiwuñ ko xel, waaye nag combat bu neex a neex la. Waaw, nga am Bébé Soldaaru Baay ak ko nga xamante ne bii mooy Bébé Kolobaan, boobu tamit beneen combat la. Waaw, beneen combat bu doy waar ci biir combat yi. Am na combat boo faar sax mooy fausse combat bi, combat xale yi, Biridel bu Biridel bi bindu la nekk ak Sa Thiès bu ndaw.
Bu Ama Académie, doomu séeru bi. Waaw, boobu tamit combat la boo xam ne combat bu neex la, ñaari booy fu ñu tasee xeex rek la ñuy def. Waaw, boo ñoom ñaari jàppante ci loxo ñëw ba ci man ne nu boole nu ci bis bi bu nu fay dara. Ma ne garaawul, laamu daa métti, ku ci nekk naa lu ma teg sa loxo pour ñu war a bëre fausse combat bi. Nga am ko nga xam ne mooy Gaas ak Boy Nawet. Nga ñëw am ki nga xam ne mooy Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Lion Noir, Ama Malien. Bébé Xarañ Amical. Bébé Xarañ Amical, Ama Malien rek doy na grand combat, jërutoon sa dugal Building Boy Balla. Waaw, kon mooy la wax ne la combat yi combat yu neex la. Waaw, di wax ne ñëpp nañ ñëw. Waaw, ñu teel a commencé, teel a jeexal, incha Allah.
Jox ngeen ma ndam li de. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di wax auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama sëriñ Baye Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimal Axlaaq, di ko sant bu baax, di nuyu yéen ñu ma fekk fii yëpp, di nuyu Paate, sëñ Modou Kara, Assane, Ama, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Jameeke mi nga xam ne moo tëgg làmb ji, di nuyu waa Selfi yëpp. Waaw, di nuyu sama waa dëkk nag bu baax a baax, waa Cissé, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Ndung Kebe, waa Kabakoto, Kunteya, ci la Jurunkub, waa Kabakoto, di ñëw Kër Biraan, di nuyu gaay yëpp, ñoomi kër wëri ko ci la Jurunku. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Ebo Town gi ma jógee nag. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, sama fans club bi, gaay yëpp nuyu naa leen, fans club bi ne Ebo Town, bi ne Cissé, di nuyu waa Lamine tamit, sama fans club bi nekk foofu. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Waaw, bisimilah. Gannaaw ba sant Yàlla, maa jël si Yonent bi, sama ñaari waajur, di la nuyu Assane, di nuyu Paate, di nuyu Jam, di nuyu Malien bu baax a baax, di nuyu waa Sikala ñëpp, di leen bëgg bu baax, di nuyu waa Télé ñëpp, ama seen fay, waa Kulikunda, Sanékunda, Badjikunda, di nuyu ñëpp, di leen bëgg bu baax, di nuyu waa Serekunda bu baax a baax baax, di bëgg ñëpp.
Waaw, non, ñun moom yëguñ woon dara, parce que ñun moom foog naa lu waroon suñ diggante ak promoteur bi defoon nañ ko. Waaw, ndax promoteur waxtaan nañu ak moom, juboo nañ ci liñ juboo, làmb ji jot nañu, def nañ lu ñu war a def, dem. Waaw, ba tey it ñun perte wuñ. Waaw, ndax bu dee ndam la jox nañ ñu ko, ñibbi nañu ak moom. Ah waaw, drapeau bi mu ngi sama kër de. Amaa kay bu bëggee drapeau bi, bu may ñëw ci làmb ji indaale ko, drapeau baa ngi sama kër tegu. Ñu ñëwoon ci làmb jëpp xam nañ ko, arbitre yi yëkkati nañ sama loxo jox ma drapeau. Waaw, kon loolu man awma dara lu ma ciy wax, naa di santaat Yàlla rek, di ñaan Yàlla on the 7 rek mu gën a, on the 7 mu gën a leer rek. Waaw, 2-0 bi moom dañ koy marqué rek, incha Allah.
Ama, yow tamit, combat bi waroon am seen site la, affaire yi yàqu woon, mu taxawaat. Ba nga bàyyi ko tëdd la nga waxoon ko si kon taxawaay bi ñu mu fa defoon first time mu yàqu ba yow ñëwuloo si bis si combat yi, après combat bi mu taxawaat.
Waaw, dëgg la, loolu yàgg na depuis 20 xam 16 daal. Man entraînement ma sant ak ay bëri kese. Waaw, loolu moom naa dëgg la, diggante promoteur ak manager bi la. Man la si benn nekk ñoo xam daal. Man da entraînement la ma sant ak ay bëre. Kii nag, kii gëm boppam na mbër boo demee bay jël drapeau boobu, fekk nga daan ko. Loolu bu ko tiitaroo. Waaw. Boo demee ba na ay kii daan naa ko affaire bi, mais lu amul fenn. Yëpp mbër drapeau pare daan na ko, amul fenn. Waaw. Daan nga pare de ay ñaar laal woo leen. Fan la am mbër nag, mbër da nga gëm sa bopp, ñëw jàpp daan ko, yóbbu drapeau boobu, loolu mooy dëgg. Mais def na ay Ama mak daan pare te ña bëri woo leen, dafa yomb trop. Waaw, soo bëggee daan da ngay taxaw bëri man xeex métti du daam lekk mën na nekk nga def ko.
Loolu wees na léegi nag, yéen a ngi war a bëre waa bi moom di ngeen bëre moom. Xanaa bi moom.
Waaw, incha Allah.
Ay coow, 7 ak 5 ak
Asa bàyyi mu sedd. Waaw.
Bi yow bi moom di ngeen bëre.
Waaw.
Waaw, lu ñuy yaakaar si combat ba li si combat bi si ñaar seen diggante Ama?
Waaw, man combat bi sax ba tey sax gëmuma sax mu neex, xamul tax ndax moo dafa ma ragal. Billaahi. Xam naa abi suuflee day dem taxaw saak di ma xaar. Bu rafetee prip day dem taxaw saak di ma xaar. Xam naa bu ñëwee mu gën saako yi, billaahi ñemewuma Assane. Ñemewuma. Xam nga booy bu ñu fi di wax ay jox ma diw, jox ma diw, combat bu taxawee.
Maa ngi jox jàpp nga ko lii gars yi. Waaw, xam naa ne fi nekk moom gars yi bu ñu jàkkaarloo. Nga doon jàkkaarloo, Malien su fi génne seen diggante yaak Ama. La nga fas yéene jëflante moom? Nga ne am nga benn drapeau boo xam ne Ama moo sene bii war a ñëwaat, Labali la.
Labali, Labali la, Labali la. Ama li muy wax noonu, Ama li ngay wax moom dafa des si yow rek. Bu la neexee nga ne ay góob ma sama bopp ak, waaye la on the 7 xam nga soriwul.
On the seven soriwul. Yow li ngay wax ni yëpp ay gëmoo sa bopp ak lu ñu la wax loola rek. Ama, man mënoo maa nax. Man sama combat yi ma ñàkk yëpp xam naa lu ma ko xañ. Am fit moo ma ko xañ. Ragal gi ngay wax nag dinaa ko def ba daan la yow. Combat bi yàkkamti wu ma ci dara, sax saaxewu ma ci dara. Waaw, bu nga defee ne damay ñëw di parax parax comme sama yeneen combat yi nga am foo ma jaar dem, yaa ngi nax sa bopp. Combat bi dama ko teg fu wóor, damay taxaw bëre ak yow. Aw ma dara lu ma ciy saax saaxee. Loolu moom bu yeboo na la leer. Wax yi ngay wax ay dama laa ragal, loolu yëpp des na ci yow. Taxul ma ñëw foye combat bi de, na nga xam loolu bu baax. Bu la neexee nga ne dama laa ragal, aw ma sa fit. Loolu taxul man ma ñëw saax saaxee combat bi. Combat bi dafa am fu ma ko teg te dafa am fu ma jógee, dama fa war a delluwaat. Combat bi dafa am fu ma jógee, dama ci war a dellu. Na nga xam loolu bu baax. Mayewu ma ci dara nag, dara duma la ko may ci combat bi.
Yow li ngay wax nii, li ngay wax nii, ah, miin nañ ko si yow. Ay combat bu ko foyee nii affaire saa boo ñëwee taxaw di sos di andi rek, loolu dafa doy. Xale nga bu ndaw nga. Am na déggu rek lu déggul.
Ma ñàkk yëpp attaqué ma ko xeeñ.
Mbër ñun dof ñu.
Combat bu ma bëri fii, ñi fi ne ñi seede nañ yëpp.
Xam nañ la baax.
Ñi fi nekk fii yëpp seede nañ ko. Amul combat bu ma ñàkk fii te du jàpp mbër dem wan la ne dama lay duma léegi daan la moo ma xañ combat yi ma am yëpp.
Di nga tee de.
Tey kay dinaa teey, loolu jarul wax sax.
Rek ama ngay wax, man mënu maa xajamal mbali.
Combat bi damay teey ma jàpp la yënge na la ba si kaw dóor ci suuf nga naan ma Ama ngay waxal.
Loolu mën nañ ko si yow, wax ji yëpp mën nañ ko si yow. mais Di xam ne Ama ngay bëreel.
Waaw, ba booba rek. Ba booba yow ñu ngi fi daan daan duñu mbër, yow mosoo daan luur.
Waaw, sant Yàlla.
Ba nga duggee ci luur yi ba léegi amoo ci dara.
Sant Yàlla.
Ban luur nga fi daan?
Sant Yàlla. Man du ma yow, yow moom saa boo ñëwee daanu.
Waaw, jërëjëf.
Man il est combat laa bëree.
Waaw, bëreel 10 combat.
Ñaar défaite.
Waaw.
Ñaar sax benn man bilaa man à part Man part sax ma tooñ.
On the seven dina leer. Man naa am dem 10 défaite.
Part bi sax ma tooñ.
Ah, yow Loo tegle?
na yow. Na yow, ah, su ma daanee sax.
Loo tegle?
Su ma daan bi ma fenn.
Yow defet a tax nga ñeme ma di.
Man ay champion ñoo ma daan.
Yow defet moo tax nga ñeme ma.
Ay champion ñoo ma daan laa la wax.
Yow mosoo maa ñeme. Defet moo tax nga am sama fit. Ñaari yoon defet yi ma tegle kese tax nga ñeme.
Ci géew bi bilaay doo wax. Def nekk Def nekk sa jéew taas di wax.
Ba booba. Waaw, jërëjëf.
Doo wax.
Déggoo li ma la wax de. Géew ba wax yóbbuwul ma fa, jëf moo ma fa yóbbu.
Yow xam nga loolu message yow.
Dem ci géew bi di wax yóbbuwul ma fa, jëf moo ma fa yóbbu. Jàpp la, duma la, daan la. Nga naan ma ay.
Ñun loolu mën nañ ko si yow mbër, loolu mën nañ ko si yow.
Waaw, jërëjëf.
Naa la ñu ngay bëre ak man.
Nañ ko miin ci man.
Ama ngay bëreel.
Waaw.
Te yow xam nga ma baax na yow boobu nag xam nga ma baax.
Man déggoo li ma la wax.
Xoolal.
Man yow gënoo ma xam ne Ama laay bëreel di. Man avance Ama laa lekk, lekkuma avance keneen.
Waaw, kon nag comme boobu.
Waaw, kon ay Ama ngay bëreel, loolu teg ko fële, tegal Ama ngay bëreel.
Ba demee ba def avance am dama taxaw ñeme ko.
Bu yàgg la. Bañ signé combat bi laa xam ne Ama lay bëreel.
Waaw, kon boo demee ba
May wax na Ama ngay bëreel ay xool maak ay affaire yooyu.
Dëgg sa bopp.
Loolu amu ci, dama lay duma daan la.
Wax ji ma bëri yow, yow wax nga bëri. Fu ne nga dem ngay wax Ama nii.
Bu yeboo Man maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Man yaa munti daanu ma la ko man.
Ku daw lu la teree ñëw?
Fan?
Yow daanoo ma te ñëwoo.
Yow combat kan?
Yow li ma def da nga ko waroon a def.
Li bi taa jaar ba léegi.
Man billaahi wallaahi bu ma saanoon promoteur bañ ne ma combat bi jot na.
Yow ko daan.
Donte promoteur bi fay ma sax danaa ngeen bu ñëw.
Dëggam la.
Ma war a bëre ngeen bu na ñëw.
Man soo bëggee am sama drapeau da ngay liggéey ñëw daan ma comme yeneen booy yi. Ma daa may drapeau lu fan la am dëgg sa bopp. Ñu may
Ku ma jox drapeau bi? Yow jëli nga daan, ku la jox victoire?
Yow nga ne bu nekkee
Jëli nga daan laa, ku la jox victoire?
Bu nekkee promoteur bi da nga fay na leer.
Dama ne la jëli nga daan yow. Mbëri nga daan.
Non, du yow de
Mbëri nga daan yow, mbëri nga daan.
Combat bële.
Mbëri nga daan, ku la jox victoire?
Mu la jox sama drapeau.
Man daan man.
Yow mbëri nga daan, ku la jox victoire?
Ama ngay bëreel man boo sama drapeau
Bu
Malien.
foo nga daan ma la wax foo nga daan
Malien Ama.
Arbitre ñoo la jox victoire.
Yow ma ngaa bit.
Ama.
Du benn.
Yow lamb yi nga daan, ku la jox ku la jox victoire?
Man maa bëre daan yow bëre yow ko bëreel.
Waaw, léegi man bëre maa yow da nga daw.
Bëre woo di. Ko bëre ban daw?
Arbitre ku ma jox victoire Du arbitre.
Yow ko waaye mu ne 3-0 yàqu nga ay nii dama may.
2-0 laa lay duma.
Ban 2-0?
Daan la.
Yow bu sa bopp de li nga taxawul de.
Malien.
Li nga taxawul.
Dama ne ba dimanche.
Mais daan am dara mais daanu ma.
Ba dimanche laa la wax.
Ama, déglu leen ma baaxeel, déglu leen ma.
Mënoo bëre, maa la man.
Xaaral ma baaxee xaaral ma baaxee leen saraxu
leen, Yaram bàyyi bi.
Dama lay jàpp daan la nga naan ma lii nii. Déggoo li ma la wax.
Bañaa moytu yaram bu bàyyi bi nii bañaa moytu rek.
Ba booba.
Xaaral ma baaxee, xaaral ma baaxee, xaaral ma baaxee leen
bàyyi
Yaram bàyyi moo lay daan.
saraxu combat bi.
Nga yow.
Yow xale nga, moom xale la, yéen ñëpp.
Moo lay daan yow.
Waaw, baax
Yéen ñëpp ku leen xool xam ne Yéen ñëpp.
Yow da ngay xaar. Yow bilaa da ngay xaar.
Ma ne yéen ñëpp ku leen xool.
Sàcc sàcc rek mbërim daan yëpp.
Waaw, jeex na, xaaral Lamb lool la.
mu ñëw muy daw di daw di daw sàcc la. Loolu la bëgg nag. Ci loolu nga ma bëgg a woo.
Yéen ñaar ñëpp ku leen xool xam ne Ku leen xool xam ne yéen a ngi ci état, yéen a ngi ci forme.
Waaye ragal nga ma.
Lamb ji nag, Lamb ji mën a bëree gañewu ko.
Man yéenuma combat. Passé naa fu ma yéenoo
Yéen ñaar seen diggante mën a bëree gañewu ko, am doole gañewu ko, ëppi victoire gañewu ko. Saraxu combat bi xam nga lan la? Yéen ñaar ku ci gën a mobiliser yaay daan. Maa leen ko wax, bind leen ku ci ëpp fan yaay daan.
Loolu bu dee mobilisé la, man loolu ñëpp xam nañ Ñëpp xam nañ ma ci.
Waaw, ku ko ci ëpp yéen ñaar yaay am ndam.
Man mosuma ñëw lamb di yóbbu ay.
Loolu mooy saraxu lamb ji, man wax naa leen sarax bi.
Ama ñëpp la.
Mosuma dem lamb yóbbu deux quarts, deux quarts mosuma ko yóbbu ci lamb.
Ama ñëpp la.
Li grand combat yi di yóbbu laa yóbbu cinq gële-gële moom laay duy ba mu fees ci biir ak ci kaw, ñu nekk ci làmb ji yëpp seede nañ.
Waaw, loolu la concerné.
Comme ci leer na yéen ñaar yaay gën a mobiliser,
Fi nekk ci làmb ñëpp seede nañ loolu. Donc maa ngi ci ay tolof tolof, ñu ubbil ma beneen fans club bu ees. Loolu lan la? Loolu du yokkute. Man fi ma dëkk ne.
Boy Balla, man la building te yaa ngi may xàmmee, man la gaynde gi, borom àll bi. Bu ma yegsee ñëppay nëbbu, bépp rab day laaxu. Sa kaw laa jëm, foo nekk naa la luxati, defara la lu des ma jox ko tan yi aca gaay.
Building da ngay laajte wala da ngaa xam ba pare? Man la booy jaabang ngay laajte nga naan ma ay xale màgg nag yii nii. Yow xam nga naka la, ñaar laa la dóor, ñetteel bi dimanche la. Ñëpp xam nañ gaynde moom si àll bi lay dëkk, te man si forêt bi laa dëkk. Léegi naa nga ne gaynde gaynde benn la, mi ngi jaabang. Building defal ndànk, dimanche man maa aaye booy jaabang, dama lay jàpp defaral la, munoo si dara.